Chers amis téléspectateurs de la télévision Louga TV, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement bu baax ci topp bi ngeen di topp suñu programme. Tey nag la télévision Louga TV daal di déplacé wu ñëw fii ci diwaanu Altieri, seeti kenn si ñi nga xam ne que ñoom ñooy yëngu ci pajum cosaan, muy wuyoo ci Seydou Sidibé, di tradipraticien. Moom nag tey moom la la télévision Louga TV daal di seet si. Moom nag muy faj ay jàngoro yu bëri, bokk na ci feebaru bët, waaye itam bokk na ci hémorroïde, bokk na ci tamit li nga xam ne moom mooy faiblesse sexuelle, waaye itam day faj siti, day faj li nga xam ne moom mooy infection, muy feebar yoo xam ne que ni bëri na ñu mu sonal jamono jile. Moom nag mu ngi fii ci kër Gora Fall, en face Diallo Matt bi, soo rombee ancien gare. Dañu koy bàyyi rek moom mu daal di nuyoo, nuyu suñuy téléspectateur, présenté wu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Di leen ziar. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi. Waaw, man la Seydou Sidibé, comme ni nga ko waxee. Te ma nekk fii ci kër Gora Fall, ci wetu ancien gare bi. Maa ngi fii depuis 4 ans. Depuis 2017 laa fi nekkee. Te benn cabinet bi laa yor di ci liggéey. Di faj yi comme ni nga ko waxee. Siti, hémorroïde, faiblesse sexuelle. Lu jëm ci problème bët ak infection. Waaw, ci yooyu laa yëngu.
Depuis 2017 ba léegi
Depuis 2017 ba léegi laa am cabinet bi fii ci Louga.
Fii ci Louga.
Waaw, te fii laa mos a nekk ci Louga.
Même place nga mos a
Waaw, même place laa mos a nekk.
Voilà, ngay yëngu ci, wax nga ko sànq, ci feebaru bët. Mu nekk feebar boo xam ne que ni bëri na ñu mu sonal jamono jile. Ndax yaa ngi ciy gis ay résultat ci li ngay def?
Waaw, feebaru bët moom bari na ay façon. Daanaka suba bu ne mën naa am ñaari client wala ñett yi may jëkk a recevoir, day fekk ñëpp dañuy nekk ñu am problème bët. Léegi façon problème bët yi am ci yi ma xam mooy tension bët, myope, cataracte. Yooyu ñoo am ak li ñuy wax, comme ni ma ko waxoon, problème bët yi ci am mooy tension bët, cataracte, myope ak li ñuy wax trachome.
Trachome.
Voilà. Muy bët yi nga xam te ne am dafay faral di xasan. Ngay gis ci xale yi lay bari, bët yi di xasan, di def ay picc ci biir. Ñiy toxoñ di wokkatu rek. Voilà, loolu mooy trachome bi nekk ci xale yi. Léegi nañu ñëw ci cataracte. Cataracte, ku ko am, boo xëyee suba bu naaj bi feeñ noonu rek, da ngay gis sa bët yi day commencé di lëndëm. Loo xool rek da ngay gis nit ki, waaye doo mën a ràññee tànkee jegewu la, te lépp day saxaar ci sa kanam. Bu demee ba jant bi sow ngoon, sa gis day ñëwaat normal, te di nga gis guddi. Di nga gis guddi, di nga mën a def li nga bëgg, waaye bu bëccëgee rek di nga am problème vision. Loolu mooy cataracte, te bopp bi day faral di metti.
Loolu mooy mandargay
Voilà, moom mooy mandargay cataracte. Te li koy indi bari na. Lu mel ni siti dina ko indi. Ku gaañ ci bët bi mun na ko am. Yi koy indi daal dafa bari.
Maanaam nit mën naa gaañu si bët après.
Voilà, mën na gaañ ci bët bi, bu toogee diir après mu amaat cataracte. Cataracte nag day nekk benn couche boo xam te ne maanaam day am ci diggante ampoule bi ak per bët bi. Foofu lay jël. Léegi day nekk comme jël morceau di ci xoole. Léegi sa gis noonu lay mel. Bu ñu la taalee lampe da nga koy gis, bu ñu fayee lampe bi dootoo gis. Voilà, léegi moom nag dafa am demi cataracte ak cataracte complet. Léegi demi cataracte boobu, ku ko am, bu fekkente ne taxul ak yenn degré yi, dinañ ko mun a stoppé ba du kii. Bu fekkente ne dafa dem ba fermé itam, mun nañ ko faj, incha Allah rabbi.
Cataracte bokk na ci li ñuy opéré.
Voilà, mooy li nga xam te ne maanaam ci médecine dañ koy opéré, waaye ñun duñ ko opéré, suñu xam-xam lañ yor di ko liggéey, incha Allah. Dinañ ko faj.
Am na beneen façon boo waxoon ci.
Beneen façon bi mooy tension. Tension bi tension oculaire la. Bu ñu wax ne tension nag, mun nga ko bañ a am ci sa yaram, nga am ko ci bopp bi. Léegi boo ko amee ci bopp bi, sa gis-gis bi lay fay. Moom neeru bët bi ci lay joué. Léegi sa gis-gis bi lay fay, day mel ni lampe tey nga jël ko def ci batterie di ko taal. Day leer, waaye bu demee ba batterie bi néew doole, dootu ko mun a tàkkal mu leer. Léegi sa gis da nga koy ñàkk ndànk. Étape par étape ngay ñàkk sa gis bi. Léegi bu demee ba xasee ba fermé, ci lañ koy wax glaucome. Léegi su nekkee glaucome, dootuñ ko mun a faj ñun. Bu xasee ba fermé, bu fermé wul, mën nañ la ko stoppé ba nga xam te ne man dootul fermé, ndax lépp loo ci jot a ñàkk du ñëwaat, mais mën nañ la ko stoppé ba dootul avancé, ba doo gumba, incha Allah rabbi.
Kon suñ la déggee, ki nga xam ne que ni moom mooy amee feebar boobu te tension yóbbee ko ko, li gën ci moom mu teel a ñëw ci.
Mu teel a ñëw, voilà. Voilà, façon bu mu mën a doon, na nga teel a ñëw, mu xam fii ngay ñëw wala fu ngay dem, na nga dem def consultation daal, nga xam lan moo nekk ci yow, nga mun a am, nga mun a fagaru, ndax fagaru moo gën faj.
Et puis bët dafa sensible.
Voilà, bët dafa sensible, très bien, dafa sensible. Léegi beneen bi ci des mooy myope. Myope moom ngay gis ñi faral di bind du ñu mën a bind, wala ñu bëgg a lire du ñu mën a lire.
Mooy ñi faral di sol
Voilà, faaw ñu sol ay lunettes pour ñu mën a ràññee. Léegi lunette boobu du ko faj, mais da lay permettre pour nga mun a gis. Voilà, léegi loolu mooy myope. Myope nag moom feebaru deret lay commencé, ci sa deret lay commencé boo ko amee.
Sa bët yi mun nañu xoolee ni ku la xool day naan amoo benn problème, waaye da ngay am problème gis-gis. Sa gis-gis bii day lay, mun nga xool benn mu doon ñaar ci yow. Voilà, léegi loolu moom mooy myope. Ku ko am, incha Allahu rabbi, am na yenn degré bu fa tollee mun nañ ko faj mu weer complètement. Am na yenn degré bu fa tollee itam duñ ko mun a faj mu weer complètement, waaye dinañ la ko stoppé comme tension bi ni muy def noonu. Moom tamit ci nerf yi lay joué, day faible loo sa gis-gis bi.
Mais day dal xale, di dal mag?
Day dal xale, di dal mag, mais ci xale yi lay gën a bari.
Ci xale yi la gën a bari.
Voilà, ci xale yi lay gën a bari, waaw.
Te su ko fajul mën na koo yóbbee.
Voilà, te am na benn façon boo xam te ne maanaam day ànd ak cataracte moom itam. Léegi ci kaw ñu xam yooyu yëpp, faaw nga ñëw def consultation, ñu mun la wax ne lii ak lii moo la gàllankoor, moo tax sa gis neexul.
Léegi yow soo meebee ba amaale cataracte, loolu aussi di ngeen ko mën a dindi wala kooku moom day të?
Waaw, bu ko amee day ñëw, dinañ ko faj incha Allah. Am na ñoo xam te ne faj nañ leen fi te xam nañ ci dëkk bi. Am na ñu ko xam aussi, waaw.
Ban genre mettit, ban genre feebaru bët moo gën a jafee faj ci?
Mooy glaucome, moom moo gën a jafe. Léegi trachome, faaw ñu ñëw ci trachome, mooy bi nga xam te ne maanaam da ngay gis nit ki day am picc ci biir bëtam, waaw, wala bët bi jëkk-jëkk rek di ubbeeku, bët yi di xaw a neewi, der yi di xasan. Xam nga lu ma la wax, day gis, waaye bu xoolee ci lamp, lamp bi da koy jam. Bu xoolee ci naaj, naaj bi da koy jam. Day faral di toxoñ rek, di toxoñ rek, di génn ay rangoy. Léegi rangoy yooyu après bu demee ba yàgg rek, xef yi ci boppam day daanu, di delloo ci biir, di ko jam. Léegi su demee ba yàgg day def ay tache ci biir. Léegi tache yooyu nag moom itam day mel ni ku jël morceau di ci xool, day lay sa gis bi, fekk sa ampoule amul benn problème, waaye paire bi moo commencé am problème ci biir bët bi. Léegi bu nit ki bu ko amee, bëtam day faral di xonk lu bari, bu génnee tuuti ci naaj bi bëtam day commencé di xonk. Mais ku ko am, incha Allah, boo defee consultation, lu ci mun a ne dinañ la ko wax incha Allah.
Da ngeen koy faj ci diir bu gàtt?
Waaw, dinañ ko faj ci diir bu gàtt incha Allah.
Loolu lan moo koy faral di joxe?
Li koy joxe moom itam feebaru deret la, lu mel ni siti, lu mel ni murut, maanaam ñàkk a fonctionnement deret bi. Deret bi bu fonctionné wu nu mu war rek, mun nga ci jële lu ne. Voilà, mun nga ci jële bépp xeetu jàngoro, mun nga ko ci am, voilà.
Feebaru bët da ngay gis ñoo xam ne que dañ koy amee, dem commencé traité ba mu commencé tane rek ñu arrêté. Est-ce que loolu aussi lu gën la?
Loolu aussi gënul. Nit boo commencé sa traitement da nga koy eggale. Boo gisee tan da ngay ñëw nga ne man lii ak lii laa gis, lii ak lii moo ma dese, ñu xoolaat la, xam ne ban étape nga topp ak ban moo la mun a gën a kii. Parce que mun nga jël garab bi ba ci biir mu laaj beneen garab. Voilà, léegi loolu yëpp faaw nga suivre sa traitement, respecté ko, nga faju mën a am jàmm incha Allah.
Dina la arrivé des fois nga am client boo xam ne que ni amoon na feebaru bët, dem ci médecine moderne yi ba sonn, mënul wér, mu ñëw ci yow nga saafara.
Am na ci ko xam te ne France la doon fajoo te fii la mujjee faju. Te bu ma déggee wala bu ma gisee, France la nekkoon di fajoo depuis 92. Ba fii lañ ko mujjee faji, fii ci cabinet bi, cabinet cosaan, fii lañ ko mujjee
Macha Allah, macha Allah. Kon am na lu leen Yàlla dénk aussi ci loolu. Donc loolu aussi warul ne nit ki warul bàyyi aussi bët yi ba mu gën a lëndëm lëndëm mu soog a ñëw.
Non, bu lëndëm lëndëm ba fermé, ba gisatoo dara, bu fekkente ne nu mu tudd saa cataracte la, dinañ la faj. Bu nekkul cataracte, lu mu mën a doon, wax dëgg Yàlla moom duñ ko faj moom. Bu xasee ba fermé, bu nekkul cataracte rek duñ ko faj.
bu xasee ba fermé, donc feebar Donc ñeenti façon feebar yi nga fi wax, su ma la déggee bu baax, bu ci tëju rek à part cataracte, dootoo ko mën a faj.
voilà, Dootuñ ko mën a faj, ndax loolu affaire u nerf la. Nerf day mel ni comme ni ma la ko waxoon, day mel ni bant nga lakk ko, am nga lakk boo bant boo ko lakkee pour mu nekkaat bant dootul mën a nekk.
Dootul mën a.
Léegi nerf yooyu noonu lay mel quoi, jàngoro bi nerf yi la lay gañe. Bu la gañee ci nerf yi, ampoule bi day ubbeeku rek, dootoo gis dara. Te bët yi day xoole nag, ku la xool boo ko waxul gisuma du xam. Voilà.
Donc ñoom ñoo yéen a ko dégg noonu, ñi nga xam ne que ni xëy na amee nañ feebar bi lay xam bi nga xam ne que moom mooy feebaru bët, ñu daw si gaaw ñëw jéem koo traité balaa moo yàgg, ndaxte dégg ngeen ni nga xam ne que ni noonu la ko Seydou Sidibé waxee. Nee na su demee ba nga xam ne que ni tëju na, su fekkee que ni du cataracte, am na nu muy demee mën ngaa ñàkk sens. Mais ci loolu aussi yenn saa yi da nga ci gis koo xam ne que ni moom espoir am day jeex carrément ci bët, puisque xëy na mu ngi commencé tëju, mu ñëw fii wax la jàngoroom, nga fajal ko ko.
Waaw, xam nga nit moom sa espoir warul jeex. Ndax Yàlla moom mooy faj, mooy weral. Ku feebar da nga war a lambu, te boo lamboo di nga daj. Feebar Yàlla moo ko bind, natt la. Te jàngoro bu mu bind rek wàcc na lu koy faj. Da ngay jóg, bul maanaam bul perte sa confiance, na nga jug lamb, di nga daje. Lu jotu yomb. Voilà, lu jotu yomb, boo daj lambee rek incha Allah di nga daj.
Di nga daj. Donc dégg naa la sànq nga ni am na ku fajoo France ba sonn depuis 92 fajoo ko. Donc lan ngay wax ñi nga xam ne kenn ñooñu naan comme que médecine moderne mënu ci dara rek, traditionnel lu ci mën dara?
Waaw, ça dépend ci nit ki rek. Nit ki bu ñëwee, bu ñu ko consulter, liñ ko wax bu ko gëmee incha Allah bu ñu ko defal dina am lu mu bëgg. Waaw, ça dépend ci nit ki rek. Boo ñëwee defee sa consultation, lu ñu la wax incha Allah di nga xam ne lu leer lañ la wax.
Kon ñi nga xam ne
te moom moo ma waxoon loolu, man xaw ma woon loolu, moom moo ma ko waxoon. Moom Mujjee wax ne dafa nekkoon di faj foofu, te moom dañ ko waxoon ne dañ lay opérer, mais bu ñu la opérer tentement de chance lay doon.
moo la wax.
Boo opérer mën nga gis, Mun nga bañ a gis. Voilà, ça dépend, chance la. Léegi moom ba mu ñëwee, li ko desee 2 mois la. Ci 2 mois yooyu laa ko traité, ma ne ko sa jàngoro dafa jeex léegi. Mu delluwaat si docteur am, docteur am xool ko, xool ko, ne ko Li ngay fajoo, foo ko doon faju?
Wér nga. Macha Allah.
Sa jàngoro gisatuma ko, léegi dootoo opéré, légèrement ngay def. Mu def légèrement am di gis.
Macha Allah.
Te wax dëgg Yàlla, mu nekk kilifa ku baax bu baax, bu dëkk ci dëkk bi.
Macha Allah.
Mu indi fi ay nit yu bari, incha Allah.
Macha Allah. Donc ñi nga xam ne que ñu ngi toog seen kër, xëy na dem ci médecine moderne yi ba sonn, seen bët yi mënul xoole, bu mu tax ñu découragé, nañ ñëw seet si ki nga xam ne que moom mooy Seydou Sidibé, fare fii ci Altieri, Kër Gora Fall, en face Diallo Matt yi. Léegi Seydou Sidibé, ba tey ci feebaru bët yi, soo doon conseillé ñi nga xam ne que ni amee nañ feebar bi ni mel, lan lay doon?
Comme cataracte, ku ko am, li ma ko waxoon sànq, da ngay gis bu naaj bi feeñ, da ngay am problème vision, sa gis-gis bi day commencé di flou, mel ni saxaar ci ngay xoole. Boo seenee nit ki, day doon ñaari nit ci yow ba mu jege la ci nga koy mën a ràññee. Mooy benn. Tension, ku ko am, sa gis mooy néew, da ngay gis, da ngay dem ba 10 mètres sax, à la distance 10 mètres doo ko mën a gis.
Dootoo mën a gis yow lu sori.
Lu ko sori, voilà. Voilà. Léegi sa gis bopp bi mun na Bopp bi mun na metti, waaye sa gis-gis bi day wàññeeku rek di ñëw.
Sa gis-gis day jege.
Xam nga lu ma la wax, dootul sori. Loolu mooy tension bi, tension oculaire bi, ku ko am, incha Allah dinañ ko faj. Léegi beneen bi mooy myope. Myope, comme ni ma ko waxoon sànq, xale yi ñoo koy am. Ci xale yi lay ëppee boobu, waaye mag yi am na ñoo xam te ne am nañ ko. Mais mag yi buñ ko amee day amaale cataracte, ñu bari li ci ëpp day amaale cataracte. Moo tax même boo demee hôpital, bu ñu la opéré, da ngay gis ñu bindaat la ay verre nga di ko takk. Ndax loolu, comme ni ma la ko waxoon, feebaru deret la bu ci nekkee. Léegi ku ko am moom, da ngay gis sa gis-gis bi day am problème, maanaam dara mun na la jege doo ko gis, waaye bu la soree tuuti nga gis ko. Ngay gis nit ki day yor portable am di yëkkati pour xool, wala mu def nii pour xool di gis. Voilà. Loolu dafa am problème myope. Ku ko am na nga xam ne problème myope nga am ci sa gis-gis bi. Léegi beneen bi mooy trachome. Trachome, ku ko am, bët bi day xonk di xasan, mun na def ay picc ci biir. Léegi picc yooyu muy def day tax di metti ci biir. Xam nga suuf sax xajul ci Voilà.
Suuf xajul ci.
Boo gisee xale yi ñi toxañ noonu rek di toxañ, nga koy dóor mu bañ toxañ, muy toxañ toxañ noonu, da nga xam ne dafa am trachome.
Kon xale yu ndaw yi dañuy am feebar boobu?
Dañ koy am. Xale yu ndaw yi dañ koy am. Ci ñoom lay gën a bari, duñ ko mën a wax.
Léegi
xëy na mën nañu ko wax sax te doo leen gëm.
Seen waajur yi nan lañ ko mën a ràññee ba xam ne xale bi am na feebar bi ni mel?
Voilà, boo gisee muy toxañ lu bari rek, na nga xam ne te ay botam day xonk, te bu yeew, bu tëddee ba nelaw, bu yeewoo, botam day kole.
Day kole.
Day kole, waaw.
Day am lu mel
day am rangoy, day am benn ndox bu tàng bu kole, day kole. Faaw mu sëlëm, mu toog bu yàgg balaa mu mën a gis. Te boo ko kii tiimee lampe nii rek, day gëmb.
Day gëmb.
Waaw, du ko Waaw, du ko mën a xool, waaw.
moom du mën a xool lumière. Te xale boobu noonu am jàngoro boobu, su ko fajul mën na koo yóbbee.
Waaw, mën na ko yóbbee leneen, waaw, mën na ko yóbbee leneen, waaw. Xam nga jàngoro moom étape par étape la, lu ndaw lay commencé, balaa mu yàgg mu jur leneen ak leneen. Voilà.
Te feebar boobu noonu day am si yow diir boo xam ne day të wala moom à tout
moment? Mën na diir, mën na diir, mën na diir. Am nga ñoo xam te ne man da ngay gis ñu dem ci médecin yi di faju, di tuufu. Heure boo jëlee tuufaay bi mu tane. Boo demee bu bàyyi tuufaay bi, toogaat ay quelque temps mu ñëwaat. Loolu ñu fu ñu koy fajee, dañ koy attaqué ci deret bi, faj ko ci bët bi aussi, mu daal di dañ.
Mu daal di dañ carrément, dootul ñëwaat.
Dootul ñëwaat, incha Allah rabbi. Bu xasee dañ ci deret bi, dootul ñëwaat.
Macha Allah.
Parce que fu cause bi fu mu jógee, foofu ngay xool. Boo xoolee foofu rek, incha Allah di nga ko mën a saafara.
Macha Allah. Donc loolu mooy feebaru bët yi nga xam ne que jot nga ko cee lim. Mu nekk yoo xam ne que ni xëy na ñi nga xam ne que ni ñu ngi dundee ni mel, war nañoo ñëw seet si la di Alaaji Sidibé, Seydou Sidibé, ngeen baal ma, borom cabinet cosaan, noonu nga ko waxee. Numéro am di 76 597 73 73, 76 597 73 73, wala nga def 77 596 03 04, 77 596 03 04. Waaye Alaaji Sidibé aussi, wala Seydou Sidibé, da ngay faj aussi lu mel ni hémorroïde.
Waaw, hémorroïde dañ koy faj.
Faram fàcceel ñu.
Waaw.
Xeetu hémorroïde yi am.
Xeetu hémorroïde yi am. Am na ba quatre. Ci li ma xam, am na ba quatre. Mais am na ñoo xam te ne li ñuy xam mooy hémorroïde bu génne ak bu, maanaam bu feeñ ak bu nobb, moom la ñuy xam. Te hémorroïde yi dafa am quatre degré. Premier degré boo ko amee, da ngay gis da ngay ballonné, ballonnement ngay am. Boo lekkee, lekk bi du rees. Mun nga toog dem cabinet, li ngay génne lu ndaw lay doon, waaye ngelaw bi mooy ëpp. Loolu mooy premier degré boo ko am, mooy hémorroïde interne. Su demee ba yàgg, mu ñëw deuxième degré, da ngay dem cabinet di cabinet, waaye da ngay gis deret.
Da ngay gis deret.
Da ngay gis deret.
Cabinet.
Boo cabinet bari da ngay gis trace deret. Waaw, léegi trace deret boobu nag moom moo lay won ne yaa ngi am hémorroïde.
Boobu mooy deuxième degré.
Voilà, mooy deuxième degré. Te sa lekk dina wàññeeku, nu mu meloon dootu ko mel. Da ngay gis boo añee ba suur doo bugg a reer, boo reeree doo bugg a ndékki, te boo ndékkee doo bugg a añ. Voilà, te képp ku ko am da nga moytu pâtes.
Na nga moytu pâtes.
Pâtes, waaw, lépp lu mel pâtes boo ko moytul Di nga egg ci yenn niveau yi. Léegi troisième degré bi, di nga dem cabinet, gis deret, suuf bi day génni ba pare di metti, day mel ni kaani lañ ci def, ba pare day génne, faaw nga delloo ko sa bopp.
Maanaam?
Maanaam boo cabinet ba pare, sa suuf day génne ci biti, boo ko raxasee day mel ni kaani lañ ci def. Léegi mënul delloo boppam, faaw nga obligé bos ko mu dugg. Te heure boo toogee cabinet day génn.
Boobu mooy
Mënatul téye ci biir, boo toogee onk rek day génn.
Boobu mooy ban degré?
Boobu mooy troisième degré bi.
Quatrième bi?
Léegi quatrième bi dina def yooyu ma wax. Ba pare da ngay gis bu génnee du nangoo delloo, da nga koy jéem a delloo waaye du delloo, ba pare day metti te day tëj sa tuuru ndox.
Kon quatrième bi, ku ci tool, ñi ciy toll mooy ñi nga xam ne kenn duñu mën a toog.
Duñu mën a toog te duñu mën a tëdd. Duñu mën a lekk, duñu mën a naan, te seen xel day tey, lu ñu lekk ñu bëgg ko wàccu. Te day tëj seen tuuru ndox, tuuru ndox sax dootoo ko mën a def. Boo ko amee dëgg dëgg dëgg, tuuru ndox sax dootoo ko mën a def, mun nga xëy 24 heures doo tuuru ndox. Da ngay saf tuuru ndox dem toog, dara du génn. Comme nga bëgg a dem cabinet nga toog, dara du génn, mais da ngay yëg ci biir, yëg-yëg bi da nga koy am ci biir, mais doo ko mën a am, te day newal góor doole.
Da koy néewal.
Voilà, parce que métti ndig la lay defal boo xam te ne maanaam sidit yi day fàttu, lu muy joxe deret bi pour nga sëy du doy. Léegi day tax awra bi du mën a jóg, wala bu jógee doo génne ndox ndax tàngoor bu mu lay def, te da lay solal benn chaleur boo xam te ne yooyu rek yaa koy dégg, nu mu sedd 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 di nga tàng ci biir.
Kon mandarga yi njëkk ci hémorroïde, su ma la déggee, mooy da ngay sa biir am ay ballonnement.
Waaw.
Boole ci ngay seere. Soo demee cabinet doo génnee dara. Kon loolu ku ko yëg rek automatiquement da nga war a ñëw.
Boo génnee dara ay bul yu woowu lay doon.
Ay bul yu.
Voilà, boo ko amee rek xamal nga ne am nga trace hémorroïde, commencé nga am hémorroïde.
Ku am ku toll si niveau boobu noonu ñëw ci yéen, day gën a yomb ak yéen que ki nga xam ne dafa dem ba quatrième degré bi?
Waaw. Da moo loolu moo gën a neex faju, xam nga fagaru moo gën faju, loolu la ñu wax. Léegi bu nekkee niveau boobu, faj bi dina neex te du yàgg noonu, mais bu demee ba nekk quatrième degré, te mooy degré bu garaaw bi, loolu li ngay fajoo day metti.
Hémorroïde am na fu muy àgg si nit nga xam ne dootul wér?
Day wér, amul jàngoro bu dul wér.
Amul jàngoro.
Mais Yàlla moo yor wér. Yàlla moom moo yor wér, nit ki day faj. Tubaab bi dafa ne l'homme soigne mais c'est Dieu qui guérit. Xam nga lu mu la, xam nga baat boobu lu mu tekki? Nit ki day faju waaye Yàlla moo yor wér. Voilà. Ku nar a wér dina wér, ku nar a wér moom Yàlla bu ñu gisee sax mag moom.
Amiin.
Voilà.
Léegi hémorroïde, ci xeetu hémorroïde yooyu, ba premier degré bi, deuxième degré ba troisième degré bi ba quatrième degré bi, nga xam ne kenn ku ko amee moom dootul tëdd, dootul toog, dootul sax ma bëgg a lekk. Léegi ku toll si situation yooyu, est-ce que kooku noonu tey dina yomb a génnee ci période yooyu noonu mu nekk?
Waaw, day génne parce que moom day dem ba mënatul sax yóbbu boppam, nit ñi ñoo koy yóbbu, du mën a génne kay, nit ñi ñoo nga yóbbu sa bopp balaa ñu yóbbu la moo gën.
Kon su ma la déggee, hémorroïde Kon hémorroïde mën na laa tëral ba xam ne yow dootoo mën a jóg fi nga tëdd.
Waaw, Nee naa la tuuru ndox doo ko def, te sa suuf day génne, du del nangoo delloo, te ba pare day metti, te dina la solal tàngoor boo xam te ne maanaam doo xam da ngay tëdd wala da ngay doo xam sax ci ban waxtu nga nekkee. Moo tax ngay dégg sax ñu ne hémorroïde day dem ba dofloo nit.
Day dem ba dofloo nit.
Waaw, parce que day joué ci say cerveau yi, waaw, dootoo nekk.
Et puis tamit dafa mel ni day indaale mel ni estomac.
Waaw, day indaale estomac parce que estomac lekkee yi yàgg ci biir, ngay lekk rek doo dem cabinet toog. Am ñoo xam ne dañuy toog semaine ba weer sax duñu dem douche. Léegi dañuy amaale estomac, bu ñuy lekkee lu xaw a xor, lu xaw a forox rek, dafa leen di yëngu, seen estomac yi day tàng, day mel ni estomac bi bu amee day mel ni kii xal lañ taal ci sa biir. Foie yëpp day tàng.
Léegi hémorroïde moom, ki ko amee moom, li gën mooy mu teel a ñëw. Fekkee ne mu ngi ci premier degré.
Nga teel a jóg dem faj ko moo
Teel a jóg dem faju, ndax hémorroïde feebar la boo xam ne mën naa dem ba tere la jóg, comme ni nga xam ne kenn noonu la ko Seydou Sidibé waxee. Mais ba tey du ñuy des ci hémorroïde, ndaxte feebar la boo xam ne kenn pratiquement Sénégal ñi ko amul bëriwul. Ndaxte li koy joxe dafa nekk lu yomb daa mel ni.
Ci régime alimentaire yi la, lekk yi ñuy lekk la, moo tax liñ ci ëpp, li ci ëpp li ñuy lekk pâte lay doon. Da ngay gis nit ki day ndekkee mburu, reeree ko. Am na ñoo xam ne dañuy dem mburu sax ak spaghetti dañu koy boole di ko lekk, te ñaari pâte la. Te mburu nit sax normalement waroo ci passé guddi bu 10 dërëm.
Mburu.
Voilà, boo buggee wér
dëgg séeréer duñ lay mere.
Mais loolu moo am. Loolu moo am, mburu normalement kii wu 10 dërëm sax waroo ko ci passé ci guddi.
Te fii Sénégal da ngay gis ku dékkee pat, reeree pat.
Waaw.
Am na ni mais sax mu añee pat.
Voilà, te problème bët yi ma waxoon sànq, loolu moom moo ci am. Te da ngay xool normalement nit 2 gramme ci xorom waru ko passé par jour, mais da ngay gis xorom li ñu ci lekkee kenn xamul nu mu tolloo.
Kon problème bët yi aussi xorom moom moo koy
Ci xorom bi la, parce que xorom bi day dem ci deret bi. Léegi deret bu feebar rek, say lépp day feebar, cër yi yëpp dañuy commencé am jafe-jafe.
Finalement kon régime bi nit ki da ko war a xam.
Voilà. Loolu daanaka jàngoro ci Sénégal seen régime la, li ñuy lekkee la moo tax.
Te yéen soo leen di traité nit ki, di ngeen koy tegal benn régime alimentaire boo xam ne moom lay suivre?
Waaw, ci biir faj bi.
Ci biir faj bi.
Waaw, bu faj bi pare nag, mën na lekk nu mu dal lekk, incha Allah.
Sooy faj nit ki hémorroïde, muy continuer di lekk pâtes yooyu noonu?
Non, mënoo continuer di lekk pâtes yooyu ci sa faju, da ngay moytu pâtes yi. Pâtes yooyu da nga koy moytu. Boo ko moytu.
Ndax yéen di ngeen ko xamal seeni client?
Waaw, incha Allah rabbi, waaw, dañ koy, ñi fi jaaroon xam nañ.
Ñu fi jaar xam nañ ñoom dañuy Acca, mu ngi noonu.
Ñi fi jaaroon xam nañ li may wax, waaw.
Léegi ki nga xam ne que ni moom dafa commencé di am ay ballonnement, biiram di jóg, muy jàpp ni moom xëy na dafa fër, comme ni koy Olof Njaay di waxee.
Xam nga ñu bëri bu ñu amee yooyu, dañ leen di wax ngelaw moo la dugg. Te fekk trace hémorroïde moo la commencé, wala ñu ne ko da nga lekk ñam.
Fekk hémorroïde la.
Te fekk hémorroïde la.
Kon
Te nit ñi nañu moytu di tegale lekk yi nuroowul. Da ngay gis nit ki ñekk lekk ñetti plat yoo xam te ne bokkul.
Comme nan?
Ci même heure.
Maanaam nga xëy
Comme par exemple nga lekk yàpp léegi, lekk ceebu jën léegi, lekkaat leneen loo xam te ne nuróowul ak moom li koy ñetteel. Léegi biir bi du attan pour transformer yooyu yëpp mu kii. Pour reesal yooyu yëpp nu mu lu mu normale du kii, parce que nu ñuy dañuy yeex a ndëkki te yeex a añ ca teel a reer. Am ñoo xam te ne dañuy reer te maanaam dañuy yeex a reer. Du teel a reer bi moo baax, mais yeex a reer bi moo bon. Nit ki day dem bay tëdd, mu lekk mbuuru tëdd.
Mu lekk mburu tëdd.
Voilà, wala mu lekk loo xam te ne dafa diis tëdd. Te daal xëy suba sa yaram yëpp di kii, sa biir funki, sa yaram yëpp di diis.
Léegi hémorroïde su weesoo aussi régime alimentaire yi nga xam ne que moom lay nit ñi di suivre, lan leneen moom moo koy joxe? Lu bokkut ak Toogaay bu yàgg.
Toogaay bu yàgg. Toogaay bu yàgg, comme chauffeur yi dawal. Dañuy toog lu yàgg, nañu bañ a lekk-lekk bu diis di ko toogaale. Ñooñu da koy joxe, loolu da koy joxe. Te ndoxum siti da koy joxe, mooy ndey jàngoro yi. Ndoxum siti moom mooy ndey jàngoro yi. Ndoxum siti day indi hémorroïde boobu. Te ku ko moytul itam di nga am néew doole, comme ni ma ko waxoon sànq. Sa kattan day néew. Voilà.
Ñun dinañ ñëw ci ndoxum siti bi, mais hémorroïde li nga xam ne que ni dafa nekk feebar boo xam ne que ni pratiquement mën naa wax ni sénégalais xaaj bépp a ko am. 97 personnes yëpp soo dee xool am nañ feebar bi nga moom mooy hémorroïde, ndaxte dafa nekk feebar boo xam ne que ni képp koo ñëw ne ko man damaa amee lii rek, mu ne la moom moo ma dal. Xëy na sax moom du xam lan moo ko yóbbee, wala du xam sax est-ce que réellement hémorroïde la. Ndaxte da ngay gis koo xam ne que ni danaa la man sama biir bi day gonfler rek, day jóg rek, te man maa ngi entraîné, maa ngi def lépp, alors que moom dafa hémorroïde te xamu ko. Donc képp koo xam ne aussi yaa ngi sentir que ni sa biir mu ngi jóg, mën ngaa jàpp ne da ngaa hémorroïde.
Waaw, ngay ballonné, sa yax yi di métti rek, xamal ne hémorroïde moo nekk ci sa
Yaa ngi hémorroïde. Hémorroïde aussi su la jàppee sa yaram day taayal la dafa mel.
Waaw, da ngay tayal, da lay tayalloo, parce que hémorroïde bi constipation bi mu lay def. Xam nga nit bu constipé rek, sa deret dootul fonctionner nu mu waree. Léegi bu fonctionné tul nu mu waree rek, da ngay commencé am jafe-jafe. Xam nga lu ma la wax, bu fonctionné wul tey nu mu waree, mu yeex tey, mu yeex suba, léegi sa dara dootul avancé. Voilà, léegi bu avancé tul nag da ngay am jafe-jafe, te yow da nga bëgg mu avancé.
Ban conseil ngay jox ñi nga xam ne ñoom ñoo amee feebar bi la?
Nañu moytu li ñuy wax passé rek. Ñuy wax passé ni nañu moytu lekk paat bu bari. Te moytu di tegale lekk yi, te moytu lekk bu diis di ko toogaale wala di ko fanaan, nga lekk ko tëdd.
Conseil bi ma leen di jox ñoom, ñu daal di ñëw seet si la.
Lekk bu sedd.
Ñu daal di ñëw seet si la aussi, yow mii di Seydou Sidibé, nekk fii ci kër Gora Fall, en face Jàll Matt bi, al quartier Altieri. Numéro téléphone am wax naa ko sànq, 76 597 73 73, 597 73 73, wala nga def 77 596 03 04, 77 596 03 04. Waaye da ngay yëngu tamit ci li nga xam ne moom mooy feebar sexuel.
Waaw, faiblesse sexuelle. Góor da koy am, jigéen da koy am.
Jigéen day am faiblesse sexuelle.
Góor da koy am, jigéen da koy am.
Loolu ñu mel ni man xamuñu loolu.
Yu góor yi nga xam te ne moom laay faj, mooy télé, mooy problème mu ndox. Ngay sëy te doo daanu. Mooy ki nga xam te ne maanaam ngay sëy mais amoo kattan, maanaam awra bi du dëgër ba pare da ngay gaaw a daanu. Ñett yooyu laay faj ci wàllu góor, góor bu ko am.
Répété waat ko.
Góor gu télé.
Ku télé.
Góor ki nga xam te ne day sëy waaye du daanu. Du génne ndox, wala ndox bu muy génne ndox bu yàqu la.
Du génnee ndox mais dina éjaculer wu, maanaam du génnee ndox mais dina yëg boppam.
Du yëg boppam, day sëy ba sonn bàyyi.
Day sëy ba sonn rek Loolu ci xeetu télé la.
ba sonn bàyyi. Ci noonu, ci xeetu problème Voilà, bokk na ci nit booy sëy da nga war a daanu.
faiblesse sexuelle la.
Ci normal. Mais nit ki day sëy du daanu ba sonn bàyyi boppam.
Ba sonn bàyyi.
Waaw, te fekk daan nga sëy, daan nga daanu.
Loolu sëy dinaa xamu ko woon.
Mu ngi ci. Léegi beneen bi ko ñetteel mooy ki nga xam te ne day sëy waaye awraam du dëgër comme nu mu daan taxawee du ko taxaw, ba pare day gaaw a daanu.
Day am éjaculation précoce.
Voilà. Tey yëg-yëg bi day dem, maanaam xelam du dem ci jabaram, day tëdd ak jabaram mel ni ñaari góor.
Moom
Mun naa am benn yoon lay am rapport wala ci semaine, dem ba par 15 jours, dem ba par mois lay am benn yoon.
Du excité daal maanaam.
Voilà, xelam du ci dem te du sentir dara, bu ko jéem sax du ko mun.
Ki nga xam ne que ni moom dina yëg boppam mais day gaaw éjaculer aussi faible.
Voilà, loolu moom mooy li ma la wax léegi nii.
Loolu aussi si
Voilà, day yëg boppam mais du dëgg, mais day gaaw a éjaculer, pénétration bi rek ci lay daan. Te fekk amul sax une minute wala lu ko kii lu ko ëpp mu daan. Loolu faible la.
Loolu si faiblesse Bi ma ci gën a jaaxal moom mooy bi nga xam ne que ni da ngay yëg sa bopp nekk ci te doo daanu.
Waaw, ci faiblesse la, waaw.
Boobu moom lan moo koy waral?
Loolu li koy waral mooy problème deret. Ku feebar ci sa deret, nga amee lu mel ni hémorroïde chronique mu nekk ci yow, wala nga amee lu mel ni ndoxum siti mu chronique yàgg ci yow, muy bax sa deret di naan sa ndox yaram, moom moo koy waral. Léegi day dem ba deret bi dootul mën a produire. Am na ñoo xam te ne dañ koy am gaa, dañuy am lu tuuti, waaye boo ko xoolee dafa feebar, walax njaañ yi dunduñu, maanaam spermatozoïdes yi dañuy dee, ndox bu yàqu lay doon te duñu mën a am doom, te daan nañu am doom ci góor. Léegi télé mooy ki nga xam te ne maanaam impuissance complètement, du mun dara.
Kooku mooy.
Voilà, kooku mooy télé.
Bokkut ak ki ko judduwaale.
Bokkut ak ki ko judduwaale, mais ki ko judduwaale moom wax dëgg Yàlla moom duñ ko mën a faj.
Doo leen ko faj.
Amuñu ay garab.
Mais ki nga xam ne que ne judduwaale na ngóora dem ba ci digg dooleem.
Daan na sëy di am ay doom, mu dem ba am yenn âge rek, waaw. Feebar dab ko.
Mu am Insuffisance.
mu télé, du mun dara, voilà. Mooy impuissance sexuelle.
Impuissance sexuelle.
Voilà, kooku du mun dara.
Léegi ki nga xam ne que ni moom dem na ba mënatul dara te daan na yëg boppam, su ñëwee ci yow da nga koy faj?
Incha Allah rabbi dinañ ko faj, mais ci kaw ñu xam cause yi ko waral ci moom, parce que doo jékki-jékki rek mel noonu.
Donc am na cause yoo xam ne su la ko waxee.
Voilà.
Du dootul Wala.
Waaw. Non, am ñoo xam ne dinañ wér, am ñoo xam ne dootuñu. Ku mel ni maanaam ku am jabet, kooku yombul mu wér. Man de awma garab bu koy wéral ku am jabet.
Ku am jabet.
Waaw, mais dina am garab boo xam te ne moom dina la jàppale di nga sëy, waaye mu deñ complètement ci yow, loolu moom wax dëgg la.
Kon day daal di obligé nekk sa yow régime quoi.
Voilà.
Ngay dem di ñëw di ko jël.
Voilà, di ko jël nga mën a sëy. Ku am tension wala am jabet, loolu lañ ci kii. Loolu lañ ci mun ci moom. Maanaam ko xam te ne moom tension moo ko sabab wala kii jabet moo ko sabab, mais du ñu faj tension, du ñu faj jabet. Loolu la ñuy maanaam loolu ci loolu la ñuy joxe garab. Te garab bi dina la permettre nga mën a sëy, incha Allah.
Ci éjaculation précoce yi sax da ngay gis ñoo xam ne que ni xëy na dañ koy amee, mais dañuy dem rek ñu jox leen benn garab ñu utiliser ko nekk góor ci bis bi. Ba ci subaat aussi ñu dellu fañ nekkoon.
Loolu dafa am ñoo xam te ne parce que loolu, pour nga faj ko, da ngay xam cause bi lu ko waral. Li kii hémorroïde moo ko defal wala kii siti moo ko defal, wala ñoom ñaar yëpp ñoo nekk ci moom. Xam nga lu ma la wax? Léegi boo xamee li ko waral ci moom, cause bi, nga fajaale. Boo boole lépp fajoo, nit ki am lu mu bëgg. Xam nga lu ma la wax? Te faj jërul yàkkamte. Nit boo yàkkamte rek, am na ñoo xam ne dañuy jël garab 2 fan wala une semaine, am lu ñu bëgg rek ne dañuy daw.
Kon garab da nga ko war a jël ba mu jeex.
Voilà, da nga ko war a suivre nu mu waree, nga jël ko. Kon nga war a am ci sa garab yi, da nga koy jël. Boo ko jëlee ba mu mat, sa faj dina àgg. Mais am na ñoo xam te ne dañ koy def mais toog un mois après amaat problème. Loolu da nga àggalewul sa faju wala ki la faj moo xamul nu mu la ko war a faje.
Nu mu la ko war a faje. Si émission bi Seydou Sidibé, ñi nga xam ne que ne xëy na ñoom dañoo jàppoon que ni dañoo wér wala seen ngóora moo baax ba tax ñoom du ñu éjaculer ko, suñu la déggee war nañoo daw ñëw si.
Waaw, parce que awra bu baaxul boobu ngay wax, ñiy foye seen bopp dañuy jël seen loxo di masturber wu, masturbation. Ñi koy def ñu bari, bu ñu demee ba jëm mag, commencé jëm mag âge yi, am 25 ans jëm ci kaw rek, dañuy commencé am problème mu awra. Da ngay gis nit ki ne la sama awra bi dafay delloo wala mu gaaw a am infection, parce que sidit la. Léegi sidit yi boo koy Waaw, day delloo awra, parce que sidit boo koy bombee day yàqu, te direct moo fa war a daw.
Kon masturbation day delloo awra.
Day dund naturellement ci deret bi. Léegi boo koy forcer sa bopp pour mu kii say du doole wala leneen wala def leneen tax ngay sëy.
Léegi
loolu naturel la war a nekk.
Léegi
booy fooyee sa bopp ba yàgg rek, sa sidit yi day am problème. Nakk bi di commencé di metti, ngay tuuru ndox lu bari.
Léegi faiblesse sexuelle ci jigéen ñi moom nu mu war a demee?
Faiblesse sexuelle ci jigéen, da ngay gis ku jigéen ki day ànd ak borom këram waaye du yëg bànneex, day metti ci moom, metti rek la ci jël, kanamam day wow di xasan.
Te loolu
Voilà, ñi ko maanaam ñi ko yor xam nañ li may wax. Dañu daan yëg bànneex, waaye fu mu ne nii bu ñuy ànd ak seen borom kër dañ ko mënul woon a bañ rek, waaye suñu sañoon duñ ko def sax.
Duñ ko def.
Voilà.
Te mën nañoo jàpp ne aussi ci góor ki la alors que ci ñoom la.
Ci waa te ci ñoom la, voilà, mën nañ jàpp ne ci góor ki la, waaye fekkee ñoom ñoo feebar, waaw.
ndax Ndax faiblesse sexuelle soo ko waxee ci jigéen ñi
Voilà, ci jigéen li koy gën a indi muy infection.
Infection.
Ci jigéen, waaw, li koy gën a indi ci jigéen muy infection.
Ñu continuer ci infection boobu noonu nga tudd sax. Infection aussi feebar la ci feebar yi. Mu nekk loo xam ne aussi luy sonal nit ñi la. Soo ñu ko doon tekkil, nan la demee moom? Ak lu koy
Infection, boo ko déggee, baat la boo xam te ne dafay wàllu, lu infecté day wàllu. Léegi wàllu boobu muy def, mun nga ko jël ci sëy, mun nga ko jël ci toilette boo xam te ne maanaam ku ko am mu toog ci, léegi jóg nga dem toog ci. Moo tax nit ñi nañu moytu toilette publique yi. Bala ngay toog nañ ci sotti ndox.
Sotti si ndox.
Voilà. Ba pare nga sol ndax boo fa toogee rek fekk nit ki léegi la fi jóge, mun nga jëlaale ko. Wala sol tubéy keneen ku ko am, da nga koy am forcément. Wala ànd ak sa jabar mu setul, da nga koy am.
Dellul ci tubéy bi. Kon tubéy sax man mën nga gis ko am infection, simmi tubéy nga ñëw sol ko mu wàll.
Nga sol ko wàll mu wàllu la. Parce que virus bi day des foofu.
Kon
Moo tax même sa jabar bu ko amee, da nga koy jëlaale ci moom. Bu demee ba yàgg mu defal la néew doole. Jigéen bu setul kenn du ànd ak moom, mais am na ñoo xam ne dañuy ànd ak moom, ci la ñuy am feebar. Bu sa jabar setul nga ànd ak moom rek, dañ ko ci jële.
Kon Kon couple su ko kenn ki amee, su ko keneen su ko fajul, keneen ki da koy am.
Feebaru salte la daal boo xam te ne. Waaw, voilà, da koy am. Bala ngay ànd ak sa jabar bu ko amee, na jël ay matuwaay loo xam te ne maanaam boo ànd ak moom du maanaam dugg ci yow, mu jéem a faju. Boo ko mënul bàyyi ba mu faj ba pare, nañ ci fagaru bala ngay ànd ak moom.
Kon yéen ci seen investigation, soo leen dalalee nit ku ko amee, da ngeen koy laaj ba xam jabaram mu ngi faju.
Voilà, très bien, voilà, dañ koy toujours damay gis kaay nit ki day ñëw rek wax la, boo ko laajtee jabaram da lay wax ba nga xam te ne maanaam da lay wóor ne kii ci jabaram la ko jëlee.
Te soo ko fajee ba mu wér, fajul jabar soxna si aussi, su delloo da koy jëlaat.
Voilà, da koy jëlaat parce que ndey bi koy jur foofu la.
Kon daal li gën ki nga xam ne que ni am na ko, muy infection, fekkee que ni dafa nekk en couple, suy faju mu indaale soxnaam, ñoom ñaar ñëpp ñu faju.
Normalement, waaw.
Su boobaa ñoom affaire bi mën leen may
Day waaw, day bon parce que day dekk ci kanam jigéen. Bu ko amee da koy defal perte blanche wala perte bu verte boo xam te ne day génne ci moom ba pare kanamam day xasan di def ay picc. Mu dem ba bay ànd ak borom këram. Bu sayee ba pare, bu tëddee 24 heures sax, bu jógee ndox bi day tuuraat ndax day tëj.
Day
Te day déclenché wu règle am moom ak hémorroïde interne. Bu ko jigéen amee day déclenché sa règle. Sa règle day jege, soit nga toog 2 mois bala nga koy gis, dootul normal daal. Bu déclenché rek wàcc na yoon bi, nga ko war a gis chaque 30 jours, chaque un mois, dootoo ko gisaat noonu. Da ngay gis par 15 jours, soit par 2 mois, wala nga toog ay mois sax bala nga koy gis.
Kon règle moom normalement loolu ku ko amee da nga war a ñëw faju si xool ban feebar. Léegi yan signe lay ku góor ki di xamee ni moom dafa am infection?
Boo gisee ngay tuuru ndox, sa tuuru ndox di dagg-dagg, xamal ne am nga infection bu la commencé def.
Di dagg-dagg, maanaam nga dem tuur ndox tuuti dikkaat toogaat.
Non, mën nga toog di tuuru ndox waaye par tokk-tokk lay ñëw. Da ngay tuuru tuuti gis mu taxaw, toog ba yàgg mu kii, wala nga tuuru ndox ba pare jóg mu sotti ci sa tubéy, wala nga gis trace deret ba pare sa nag. Waaw, trace deret, waaw. Ba pare awram mën na métti ku góor ki, awram mën na métti buy tuuru ndox, wala nga gis man ñëw bu yàqu mu génne ci yow.
Maanaam
Wala ngay gis ngay faral di am ay picc ci sa kaw awra muy xasan.
Kon
Mu lakk kanam bi presque, da koy lakk diggante ñaari tànk yëpp, da koy lakk bay ñor. Da ngay wokkut rek muy ne, te wokkut bi guddi lay gën a ëppee. Voilà, léegi ku ko am signe yooyu moo koy ngay gis ci yow, waaw.
Kon infection Kon infection aussi da lay yóbbee tële.
Waaw, day yóbbu góor télé parce que sidit yooyu fu mu nekk foofu ci naka boobu mooy dëkkee, fa la affaire yi nekkee foofu nga war a kii. Te infection li mu gën a gaaw def ci góor mooy ñàkk ndox boobu ak ñàkk dëgëraay, maanaam ku ko am sa awra dootul dëgër nu mu waree tànkee fajoo ko.
Kon ku am infection, muy ku góor ki ci ku jigéen ki, mën na laa tere am doom.
Waaw, mun na laa tere am dem parce que day yàq, infection day yàq.
Day lakk.
Day yàq, day lakk, day yàq kii bi. Nee naa la day tëj jigéen moom, da koy tëj complètement ba nga xam te ne mën na dem mën na am déclenchement règle, dem ba ku jigéen ki da ciy amaale fibrome, ndax day gis, xam nga règle bi boo ko gisee ci mois bi, jamono ñu ko gis mu feebar loolu muy métti, da ngay xam ne dafa des ci biir. Léegi dese dese yooyu dañuy jëm ci butu jurkaay bi, doon dem ba nekk fibrome, mais duñu faju fibrome bu fa eggee foofu moom. Mën nañ la fajaale infection bi, waaye fibrome moom duñ ko faj, waaw.
Macha Allah, loolooy dëggu. Looy faj nga wax ko, loo fajul aussi nga ni man duma ko faj. Donc chers amis téléspectateurs de la télévision Louga TV, Comme ni ngeen ko gisee, tey ñoo ngi jàkkaarloog Seydou Sidibé, di tradipraticien, di faj li nga xam ne que moom mooy ay bët yuy metti, waaye itam hémorroïde, di faj li nga xam ne moom mooy faiblesse sexuelle, di faj aussi ndoxum siti ak li nga xam ne moom mooy infection. Képp koo xam ne que ni yaa ngi fare fii ci diwaanu Louga, amee feebar yi nga xam ne que moom laa tudd, daw sil ñëw seet si ki nga xam ne que moom mooy Seydou Sidibé. Numéro am di 76 597 73 73, 76 597 73 73, wala nga def 77 596 03 04, 77 596 03 04. Mu am beneen feebar boo xam ne que ni xëy na sax mën naa wax ni moom it 97 % des Sénégalais am nañ ko, muy ndoxum siti.
Loolu du Sénégalais yi kese, doomu aadama yëpp la, dafa bindoo ci doomu aadama. Doomu aadama yaramam dafa am ndox.
Kon ndoxum siti tubaab sax di koy am.
Voilà, ñëpp a koy am, amul tubaab wala naar wala lee, ñëpp a koy am.
Ñëpp ay am ndoxum.
Voilà, mais moom tamit mu ngi dépendre ci sa lekk ak sa dundin.
Mais
kuy lekk xorom bu bari day yëngu sa siti, mais siti boo ko amee sa yaram dafay faral di tàng. Wala boo sangoo ba pare nga gis muy xasan. Wala yaram di def ay picc, wala muy def ay heure, nga gis sa tànk yi di xar. Toujours sa suufu tànk yi day tàng guddi. Jëkk jëkk gis neewi neewi am, surtout mag ñi, neewi neewi day am ci seen tànk yi. Loolu day wone ne sa deret dootul fonctionné wu nu mu waree. Léegi bu fonctionné wutul rek, tànk yi day neewi.
Kon ndoxum siti da lay yóbbee problème tànk.
Voilà, day surtout ci mag yi, parce que dafa am siti rhumatisme, am siti kuli, am siti góom, comme ni ma ko waxoon, am siti bi nga xam te ne da lay xasan xasan loo rek, guddi rek ngay xasan, wala boo ñàkkee foo tollu da ngay xasan, da ngay wokkatu rek, gis sa der ci boppam day weex toujours.
Kon siti daal problème der la.
Problème deret la boo xam te ne maanaam.
Deret.
Voilà, léegi sa deret boobu moom mooy boo gisee nit ki yaramam normal nag, nga xam ne dafa wér ci yaram, maanaam dafa wér ci deretam, amul problème. Mais bu demee ba laal deret boobu di ko bax, di naan sa ndox yaram, da ngay lakk, da lay lakk, da ngay nit ku xees mu ñuul.
Kon ñi nga xam ne dañuy am ay heure, ay xam, ay yooyu yëpp si xeetu
même xam, voilà, ma xam très bien. Léegi surtout xam boobu ku ko am, am nañ ci ay saabu yoo xam te ne boo ko sangoo, même boo amul siti, boo amee xam, ay saabu yoo xam te ne boo ko sangoo day denc ci yow.
Xam bi.
Xam bi, incha Allah, waaw.
Kon de man war naa laa seet si, ma daal di sangoo ci savon yooyu maag Seydina. Donc ndoxum siti aussi mu nekk feebar boo xam ne bu yaatu la, ngay si gis ñoo xam ne sax da leen dem ba yóbbee leen problème karaw.
Voilà, day indi problème karaw, très bien. Comme ni nga ko gisee noonu, nit ki karawam day ruus, karawam yëpp day ruus. Ba pare ay weeyam da koy lakk ba mu ñuur.
Day lakk.
Ku ko am, boo xoolee ay weeyam day ñuur ko. Day lakk, day ñuur ba dañ, mun na dañ complètement saxaat.
Loolu ndoxum siti.
Voilà, gis sa diggante baaraam yi tànk si suuf. Day am benn affaire bu weex bu fay nekkee. Du metti, du def dara, waaye daanaka dafa wow. Maanaam mun nga bañ a sol ay daal di dox. Nga foog ne da nga soloon say daal te fekk soloo dara.
Da ko dul yëg.
Waaw, amoon na fi sama benn client bu fi ñëwoon. Moom benn daalam la sol, jóge këram ñëw ba fii.
Benn daal la sol.
Nee na bi mu jógee këram ñëw ba dugg si oto. Bi mu nekkee ci oto bi di kii, ci la xool ci benn tànk bi, fekk benn daalam la kii la sol. Yàlla xam na ko.
Te doo ko sentir sooy dox.
Doo sentir, da ngay foog ne sol ngay daal.
Lu waral loolu? Sa suuf tànk bi day wow.
Bu mu lay def day crampe say sidit. Deret bi, comme li ma la ko, dootul fonctionner. Boo gisee bu la dara jamee sax deret du génne, mais bu fekkee say deret day daw, boo gaañee tuuti deret day génn rek.
Deret day génn.
Voilà, léegi moom presque day woyal sa deret, comme genre woy la koy defar. Léegi da ngay gis nit ki, kii bi day lakk bay def ba koy xolli ay kii, mu jël lamset wala paaka di ko xolli.
Di ko xolli.
Waaw, fekk am na benn xasan boo xam ne bu la ko defee mën nga jël paaka di ko woo ko muy neex.
Fekk loolu ndoxum siti
Waaw, fekk ndoxum siti moo la koy def.
Kon
te dina telaloo góor comme ni muy telaloo jigéen.
Kon daal feebar sexuel moom fu ne lay jóge.
Fu ne lay jógee, parce que moom tamit mi ngi dépendre ci say sidit. Xam nga feebar, maanaam góor, sidit yi jóge ci bopp bi ak yi jóge ci tànk yi ñooy daje ci nakka bi, moom mooy doon awra. Xam nga lu ma la wax? Léegi sidit yooyu deret moo koy dundal. Deret moo koy développé. Boo xasee ba am jafe-jafe, deret yooyu, maanaam sidit yooyu amuñ deret bu doy. Dañuy commencé faible. Léegi bu ñu faible nag, ni nga ko ci bëgg doo ko am. Voilà.
Kon ndoxum siti tamit dina la yóbbee li nga xam ne moom mooy feebar sexuel.
Voilà.
Dina la yóbbee aussi ay tànk yu metti.
Ay tànk yu metti wala.
Kon am da ngay gis ñoo xam ne seen tànk yi day neewi, di metti, di tàng. Loolu ndoxum siti koy waral.
Ndoxum siti moo koy waral, waaw.
Loolu yéen da ngeen koy faj?
Incha Allah.
Wala da ngeen koy calmer rek?
Dañ koy faj, dañ koy faj.
Dañ koy
Dañ koy faj, faj bu normal, incha Allah.
Faj ko ba mu deñ carrément ci nit ki.
Complètement.
Ñu bari am problème bët, moom moo leen koy yóbbee.
Bët aussi.
Waaw, moom moo koy yóbbee, surtout lu mel ni cataracte.
Kon
ci ëpp moo koy def. Ngay gis nit ki dem hôpital faju, ñu opéré ko, mu gis, toog quelques mois wala at, mu muur waat affaire bi, delloo fu mu nekkoon. Parce que day am benn hémorragie bu muy def ci direct doomu aadama. Léegi hémorragie boobu day laal say sidit te bopp bi.
Kon ndoxum siti moom.
Da lay xalaat loolu bari guddi.
Kon su ma la déggee, jàngoro yi ñu fi wax yëpp, ndoxum siti bokk na bi ci gën a garaaw.
Mooy ndey ji.
Mooy ndey ji.
Benn yooyu ñu wax yëpp, boo seetee ba ci biir, bala nga am benn ci yooyu, day fekk amaale nga siti te yëgoo ko.
Ndoxum siti.
Voilà, amoon nga ko te yëgoo ko.
Muy bët.
Voilà.
Muy hémorroïde.
Voilà.
Muy li nga xam ne que moom mooy faiblesse sexuelle beeg yooyu Muy infection yëpp.
muy infection yi. Voilà.
Yooyu yëpp ndoxum siti da koy ëmb.
Voilà, ak xam yooyu nga wax noonu.
Ak xam yeeg yooyu noonu yëpp, ndoxum siti moom moo koy ëmb. Kon ki nga xam ne que am na ndoxum siti, su ko fajoo ba mucc si rek, yooyu yëpp mën na cee mucc.
Waaw, mën na ci mucc. Moo tax ngay gis koo xam te ne maanaam day faj hémorroïde, hémorroïde bi deñ, toog quelque temps hémorroïde bi ñëwaat, siti bi la fajul, moo tax siti bi juraat ko. Wala mu faj hémorroïde bi mu deñ, picc bi bañ a deñ. Parce que am ñoo picc bi bañ a deñ mooy picc bi nga xam te ne day am ci wetu anus bi, du am ci biir anus bi, mais ci wetu lay am, day jëkk-jëkk néewi di rees. Léegi chaleur siti bi moo waral mooy mu hémorroïde boobu du nangoo deñ.
Kon nit ki su amee hémorroïde, am ndoxum siti, dafa war a faj ñaar yëpp.
Voilà, waaw, ñaar yëpp ngay fajoo, bu ko defee nga am résultat bi nga bëgg.
Kon soo fajee hémorroïde, fajoo ndoxum siti, mën ngaa demaat.
Mën nga demaat amaat ko.
Wala nga am faiblesse sexuelle.
Parce que ndox boo ko fàttee, du bàyyi yoonam, day jaar feneen. Xam nga lu ma la mun na la defal hémorroïde, nga faj hémorroïde bi mu dañ, mu defal la néew doole. Wala mu jaar ci sa bopp bi, indi la problème but. Voilà.
Ah, macha Allah.
Ba ci dëgg-dëgg sa nopp yi day faral di riir.
Dégg-dégg sax problème.
Waaw, day faral di riir, di def ndox bu niin.
Mais du la tere dégg quand même.
Mun na la tere dégg, ndax maanaam am na yoo xamante ne maanaam boo koy dégg du leer ci yow quoi, day diis quoi. Ni ma koy dégg ak nu ko keneen ki ko am di déggee du doon benn.
Du doon benn.
Voilà, sa déggin day wute ak ki ko amul. Voilà.
Kon suñ la déggee, ndoxum siti mooy feebar boo xam ne Mooy ndey feebar yi.
mooy ndey feebar yi daal.
Moom daal ku ci mucc.
Voilà.
Soo fajee ci des mën nga cee mucc.
Voilà.
Mais yow fekkee da nga am faiblesse sexuelle, nga daal di dem faj ko rek, fekk ndoxum siti moo la ko yóbbee, mën ngaa toogaa diir mu ñëwaat.
Mu ñëwaat, da koy juraat.
Nga ni kii xëy na faju ma, fekk yow yaa fajul ndey.
Yow yaa fajul ndey ji, waaw.
Mais loolu, est-ce que yaa ngi ciy rendre compte yow ak clients yi?
Incha Allah rabbi, incha Allah. Man kay damay wax nit ki. Nit ki bu ñëwee, buñ ko defal consultation ba pare, xamal ko lii ak lii moo ko dal. Lii lañ koy fajee, garab yi ñoo méngoo ak deretam pour faj ko. Dinañ ko wax. Moom mooy bu fekkee ne mënul faj yëpp, mu tànn bu ko gënal mu faj ko. Waaw.
Macha Allah. Donc mu nekk ay feebar yoo xam ne que ni sànq ba tey ñu ngi koy waxtaane fii ci la télévision Louga TV. Fekkoon tey am na loo xam ne bëggoon nga ci revenir te laaj ma la ko ci juróomi feebar yi nga xam ne moom lañ fi jot a détaillé, lan la?
Si damay insister ci hémorroïde bi.
Ci hémorroïde bi.
Waaw. Ci hémorroïde bi am na ñoo xamante ne maanaam bu génne boobu moom lañ nit ñi gën a xam. Day def ay picc yu bari.
Du def benn picc rek.
Du def benn picc rek, day def ay picc yu bari. Léegi mën na nekkee benn, ñaar, ñett, ba juróom, ba juróom benn, ba juróom ñaar. Léegi yooyu boo ko amee, day tëj sa suuf. Da ngay yëg dem cabinet, waaye boo toogee pour mu génne day metti. Léegi bul yooyu ñoo lay tëj ci biir quoi, day ni ñuy tëjee anus bi, du mun a ubbeeku pour nga cabinet. Léegi nga forcer sa bopp on ko, mu tax suuf bi ci boppam ci biir kii bi mu génne. Léegi lu mel noonu ku ko am, da nga koy jéem a faju. Am na ñoo xam ne dañu koy opérer, waaye da ngay toogaat quelque temps mu ñëwaat. Am na ñoo xam te ne dañ koy dagg si ñu mel ni ñuy faj fajum cosaan. Dañ ci jaar faatu. Te góor bu ko opéré da ngay néew doole.
Ñuy faj fajum cosaan dañ koy dagg.
Voilà.
Wala faj médecine
Waaw, am na ñoo xamante ne maanaam ci fajum cosaan la ñuy faje, dañ koy dagg.
Dañ koy dagg.
Waaw, mais ñun duñ ko faj, duñ ko dagg, dañ koy faj. Voilà, dañ koy seyal, voilà. Dañ koy seyal. Am na yoo xamante ne moom da nga ko ciy def. Bu deñee ci biir rek, li koy dooleel maanaam nga day dee. Xam nga nit bu manqué lekk ak naan, xam nga day dee, dootul mën a dund nu mu waree.
Dootul mën a dund.
Voilà, léegi noonu lay mel. Léegi ñun li koy dooleel ci biir mooy siti bi ak hémorroïde interne bi, yooyu la ñuy dindi. Buñ ko dindee rek moom day dee. Am na loo xamante ne dañ la koy jox, lu mel ni pommade bi. Lu mel ni pommade bi. Boo ko ci diwoo day nooy, même buy metti di nga mën a cabinet.
Mooy pommade bi nga yor.
En attendant ñuy faj ci biir, mooy pommade bi ma yor. Waaw, ku ko ci am. Léegi boo ko ci diwoo, incha Allah dina la permettre nga mën a dem. Léegi ku am ndoxum siti, garab bi da koy faj.
Garab bi mooy ndoxum.
Mooy ndoxum siti bi, waaw. Mu ngi noonu.
Moom moo lay yóbbee ay tànk yi metti.
Voilà, pour tànk yi ak der bi.
Der bi.
Voilà, ak ba ci ndigg yu metti ak yooyu yëpp. Dina ko faj. Ba ci góor bu am problème mu ndox da koy faj. Képp ko am hémorroïde, garab bi da lay faj.
Léegi hémorroïde sànq xam nga wax naa la 4 grades la am. Léegi premier grade, deuxième, troisième, quatrième, mi ngi noonu.
Ñeenti façon.
Xam nga lu ma la wax.
Léegi bii mooy faj degré yëpp.
Voilà, day faj degré yëpp. Waaw, ni ñu ko composé am na yoo xam te nag boo amul degré yëpp te waroo am dose bi, duñu la jox bi, mais mun nañ la defaraat beneen. Looloo tax ma ne man bu ma kenn woo naan Sidibé ñaata ngay fajee hémorroïde, boo munee ñëw da ngay dox ñëw cabinet.
Kon yow bokkoo ci ñi nga xam ne kenn du ñu leen di woo rek ñu jël garab yi yónnee.
Waaw. Bu fekkee ne nit ki bitim réew la nekkee, bu ñu waxtaanee ba ma xam nga ñooñu moom dañuy jaar ci hôpital yi def consultation. Ñoom dañuy xam exactement. Mais nga nekk ci biir dëkk bi, toog sa digg laal di woote.
Kon yow di nga faral di am ay clients?
Waaw, am na, bari na ay clients Italie ak Espagne, bari na ay clients foofu.
Da nga fay yónnee aussi fii ba foofu ay garab?
Waaw. Mais yu ndox yi du dem.
Yu ndox yi du dem.
Voilà, am na beneen façon garab bu ñuy dem Comme yu mel nii yi dañ fay dem.
Beneen façon.
Waaw, yu mel nii la ñuy joxe pour mu dem, ak yu mel nii sunguf yi dañ koy defar ak saabu yi. Képp ku am siti, saabu yi mën nañ la fekk foofu. Lu mel ni ku am hémorroïde bu génne, dañ la koy defar. Am na boo xam ne dañ la koy defar, boo demee nga defar ko mu nekk comme bi ma def nii, mais dañ lay wax ni nga koy composé.
Mais ku nekk biir Louga tey, dëkk si benn quartier bu xaw a périphérique, yónni kenn doomam wala dara ne ko demal wax Seydou Sidibé lii moo ma dal, kooku su ñëwee di nga ko traité ay mbiram wala da ngay obligé mu ñëw?
Bu mënee ñëw.
Moo gën.
Moo gën, voilà. Bu mënee ñëw moo gën. Laaj ak tontu mu dox sama diggante ak moom, xam nga lu ma la wax. Moo gën keneen dox suñu diggante, ndax loolu man maa ko bëggul. Am na ñoo xamante ne maanaam mun nga leen jox sa xaalis, ñu ne la jox naa ko Sidibé te fekk joxuñ ko. Yow nga def ne Sidibé moo jël sa xaalis, nangu laa jox garab. Xam nga lu ma la wax baax. Gis naa ko. Musoon naa am benn jamono sama benn client, waa ji moo ko indi, ki ko indi moo ko mujjee trahir, ndax daf ma jox desel ma. Léegi li mu war a desee, mu ne ko da koy, mu ne ma da koy jox bis sangam, bis sangam boobu mu jox ko waa ji jaar feneen indiwu ko. Moom mu toog ba rendez-vous am jot mu ñëw, ma ne ko léegi li nga ma waxoon defoo ko, sama des xaalis bi nga ne di nga ko yónni bis sangam, yónni woo ko, gisuma la. Mu ne man koy yónni naa ko. Ci lañ mujjee xam ne looloo tax la gën doxal ñëw sa bopp. Boo gisee lu la doy nga jël. Boo gisee lu doyul nga bàyyi. Léegi jigéen ñi am xam ne dañuy am perte blanche wala perte bu vert boobu, saabu bi la ñuy sa raxasoo seen kanam, incha Allah rabbi xasan si day dañ, picc yi day dañ, te per boobu dina ko kii ba nga xam te ne dootul def dara ci kanam bi.
Mooy saabu bi.
Voilà, mooy saabu bi.
Moom mooy ñi nga xam ne que ñoom ñoo amee perte blanche.
Waaw.
Ak
Perte blanche wala perte bu vert bi.
Wala perte bu vert.
Voilà, mooy infection daal ci kanam.
Mooy infection comme ni ñu ko doon waxee sànq.
Voilà.
Ñoom ñooy raxasoo savon bi.
Voilà. Léegi képp ko am siti, sa yaram bi tàng wala muy xasan, muy def ay heure, bii ngay sangoo. Boo ko sangoo, incha Allahu rabbi, tàngoor bi dina wàcc, xasan si bi dina arrêté, te picc yi dina dañaale, incha Allah.
Yéen yii yéen a koy defar?
Ñun ñoo koy defar. Suñu garab yi ñun ñoo koy defar. Mun nañ jëlee li ñu koy defar feneen, waaye ñun ñoo koy defar, xam nañ li ñu lay jox.
Composition.
Voilà, composition garab day laaj, day am toxine, am dose, am effet. Léegi yooyu yëpp dañ koy contrôler. Xam nga mënoo ne da ngay faj nit ki nga koy lor.
Kon daal pour dalal xel say clients yi, amul benn effet secondaire.
Voilà, amul benn effet secondaire, incha Allah. Waaw, lu mu la def balaa mu la koy def dañ lay wax dina la def li def leen. Comprendre nga?
Si ñi muy joxe daal, maanaam yow di nga ko wax nit ñi.
Léegi góor, bépp góor bu amul doole, maanaam bu amul kattan pour Voilà, mooy néew kattan.
mooy faiblesse sexuelle bi, néew kattan.
Bii ngay jël. Ki nga xam te ne da nga am problème mu maniw, ndox sperme bi baaxul, bii ngay jël dina la produire, dina la dimbale incha Allah ba nga mun a sëy daal.
Kon yow yi nga xam ne kenn exposé ko fii yëpp, su client bi ñëwee wax la ko rek, mën nga koo jox noonu mu jënd dem yoonam?
Non, bu ñëwee dañuy waxtaan. Bu ñu waxtaanee ba ma xam li ko dal. Bu fekkente ne day jënd dem rek moo koy faj, ma jaay ko. Bu fekkente ne traitement lay laaj, ma wax ko traitement lay laaj, sa traitement lii ak lii la, nii lay demee.
Yow da nga faral di calculer traitement ni nit ki xëy na si 2 mois la war a faju, nga calculer traitement bi jox ko lépp mu yóbbu.
Loolu am na ñoo xamante ne dinaa ko wax. Am na ñoo xamante ne bu fekkee ne loolu lay demee te dañuy war a voyager, dinaa leen ko defal. Mais ku nekkee fii mun nga bañ a def noonu. Voilà, ku nekkee fii te nga jege mun nga bañ a def noonu. Xam nga nit moom mënoo servir ñëpp ci benn anam.
Loolu am na.
Voilà. Te sama garab man maa koy joxe fii ci Louga.
Sa garab
Amul feneen fu ñu koy joxe fii ci Louga fu dul man fii.
Kon tey man su ma daje woon ak Seydina mu yor kopp bi di ma ko jaay 1000 francs, naan ma Seydou Sidibé.
Non, mun na yor koppam moom. Voilà.
Non, naan ma Seydou Sidibé kër Gora Fall.
Waaw.
Garabam yi ñoo nekk nii, man su ma ko jëndee maa ngi ci erreur.
Xamal ne du ya sa responsabilité boobu yaa koy Jaayuma ko ci mbedd, joxuma ko kenn.
Sama responsabilité man maa ko yor.
Ku soxla sama garab da ngay ñëw ci cabinet bi. Kër Gora Fall la, en face pak Matalaw bi nekk ci kaw tali bi, ci wetu ancien gare bi. Tali bi jóge ci gare bi di dem ci stop pharmacie bi. Bala ngay egg foofu di nga romb pakk bi, ci kaw tali bi la. Étage bi am fleur yi ci buntu bi, mu jàkkaarloo ak fu ñu xaree matt yi.
Fu ñu xaree matt yi.
Waaw, sama numéro téléphone 77 596 03 04.
77 596 03 04 wala 76 597 73 73, 76 597 73 73. Yooyu muy ñaari numéro yi nga xam te ne Tigo bi ak Orange bi ci laay wuyoo.
Am na aussi ñoo xam ne que ni dañuy toog seen kër, xëy na seen poche diisul lool, ñu ragal fee ñëw ak yooyu. Ndax yéen seen affaire diis na seer ak yooyu?
Ça dépend ci jàngoro nit ki. Seeraay bi, ça dépend ci jàngoro nit ki. Am na ñoo xam te ne dañuy ñëw tey ñu may leen garab.
May leen garab. Ci lépp ci xéewal.
Voilà. Am na ñoo xam te ne da ngay xam ne nii carrément amul, nga dimbale ko.
Nit dina ñëw di Nit dina ñëw di faju hémorroïde, nga yërëm ko, xëy na nga.
dimbal dafa bokk ci jaamu Yàlla. Nga fekk mu am Am leneen ak leneen.
nga defal ko moitié ak yooyu.
Mënul fajandoo yëpp. Bu jéem a jël ñaari en charge, nga jëlal ko beneen bi en charge.
Mu ngi noonu.
Ndax faj bi nit ki da lay fay, waaye fayu la, Yàlla moo lay fay.
Yàlla moo lay fay.
Ndax faj amul njëg. Voilà.
Yow yaa ngi fii depuis?
Maa ngi fi depuis 2017.
Depuis 2017.
Waaw.
Kon am nga fi
benn cabinet bi laa yor di ci faj. Ku ne dem naa dëkk sangam jël sama garab, kooku waxul dëgg. Ki ko jox garab bi da ko na. Sama garab man maa ko joxe te fii laa koy joxe.
Te fii nga mas a nekk.
Voilà, fii laa mos a nekkee. Bi ma ñëwee Louga ba léegi fii laa mos a nekkee.
Te say garab yow kese koy
Cabinet cosaan, kooko laaj fii ci gaar bi da la koy won.
Cabine?
Cabinet cosaan.
Cabinet cosaan la Bu Seydou Sidibé.
bu Seydou Sidibé, waaw. Waaw. Cabinet cosaan bu Seydou Sidibé la Te hémorroïde lañ fi faj.
Bu Seydou Sidibé.
Ndoxum siti, faiblesse sexuelle, problème hémorroïde ak infection ci góor wala ci jigéen. Comme ni ma ko waxee sànq, waaw.
Yan jour ngay gën a disponible? Comme amul jour yooyu?
Maa ngi fii chaque jour, incha Allah.
Yaa ngi fi chaque jour. Heure bu nit jugee rek mën
Voilà, heure boo ñëwee, bala ngay ñëw mun nga woote.
Ci 76 597 73 73 wala 77 596 03 04.
Voilà.
Moo gën guddi gi moom. Guddi gi moom.